Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi dellusiwaat rek di leen laaxewaat biir ci mbirum Alquran ak njëriñam ci ku ñu wax man yuridu at taysir fi umurihi wa xawaaiji. Képp koo bëgg, ku bëgg yombu sa mbir, yombu say mbirum ak say aajo, mu gaaw a faju, mu yombu, nga nekk ci ay xat-xat, bëgg seen xat-xat yooyu Yàlla defal la ci taysiir mu yomb, wala nga am aajo ci nit, bëgg Yàlla mu yombal ko, moo xam da nga nekk ci business, moo xam commerce ngay def, bëgg Yàlla mu yombal sa commerce boobu, may lu wërsëg, may lu ubbeeku, wala bëgg bayre sa njaay mu dox. Lii soo ko jàngee wala boo ko bindee, def ko saafara, boole ko cuuraay liban ak parfum bu ñuy wax bismillahi rahmaani rahim, nga koy raayoo wala nga koy wis ci sa bagage, wala nga bind ko, def ko téere, def ko ci sa bitik ngir Yàlla yombal mbir yi ba kiliyaan yi ñëw, wala nga am aajo daal, bëgg aajo bi faju mu gaaw, da ngay bind saar yi muy suratul Fatiha, muy alhamdulillahi rabbil alamin ba mu jeex, nga jàng ko fukk, bind ko 12. Suratu sharh muy alam nasrah laka sadrak, moom it nga bind ko juróom-ñaari yoon. Suratul xadri muy inna anzalnaahu ba mu jeex, nga bind ko juróom-ñaari yoon. Suratu xurayshi muy li ilaafi xurayshin ba mu jeex, nga bind ko juróom-ñaari yoon. Suratu kawsara muy inna ataynaakal kawsara, nga bind ko juróom-ñaari yoon. Suratu nasri muy ida jaa, nga bind ko ba mu jeex juróom-ñaari yoon. Suratul ixlaasi muy qul huwa allahu ahad allahu samad ba mu jeex, nga bind ko juróom-ñaari yoon. Nga tëjee ko ñetti salaatul fatihi wala salaatu boo mën, beneen salaatu ala nabi, nga def ko saafara, nga boole ko cuuraay liban ak parfum bismillahi rahmaani rahim, nga koy raayoo sa yaram wala sa marchandise, nga ko koy wis, waaw, wala nga bind ko, def ko téere, def ko sa bitik ngir bayre, ngir njarte, nit ñi ñëw, sa business dox, wala aajo boo am si nit, moom it nga def ko di ko raayoo. Incha Allahu Yàlla dina faj sa aajo boobu te dina yombal say mbir.